Demee ba perte, da ngay nangu ne perte nga. Yow ak Amadou Randal Ba, dara du ngeen ko am ci élection yi, man maa la ko wax. Waaw, Amadou Randal Ba ak Modou Diagne Fada. Modou Diagne Fada, bu fekkente ne dafa jàpp ne Daaru Muxti bàyyam a ko sanc, wala moom moo jur ña fa nekk, ay jabaram lañ wala ay jëkk mooy suñ bàyyi, nañu ko wax. Bu fekkee ñun waa Daaru amuñu droit ñun xool politiciens yi ne kii moo ñu neex, moom la ñuy àndal, suñ ko defee Diagne Fada dañuy duma ñun ba ñu wateel ko. Su fekkee loolu la moom, man xamatuma ci dara, te moom loolu la ñu jàppee. Parce que nag Diagne Fada, problème bi mu am daf ko xamul. Moom dafa séq ak mbir mi ay gor te xamu ko. Daaru Muxti ay goro fa dëkk. Lim am mooy Daaru Muxti ba mu daan ànd ak Ablaye Wade, as ngone su tuuti la woon, 40 atam matut woon, ñi di ko dimbali, di ko jàppale. Politicien bu ne nuyu nañu, faale wuñu. Mu dem ba mu yàgg, mu dëkk ci randal xaalisu réew mi, te loolu dinaa ci ñëw beneen yoon, parce que Sonacos gii moo Dieng mam fa wuutu, seen tojaange yi ñu fa def yépp dinaa ko génne, dinaa ko wax. Te Diagne Fada, loo yaakaar ne xawma ko, xam naa ko. Sa néeg, sa ruqub néeg, sa ron lal sax la nga fay denc, bu ma ko bëggee xam danaa ko xam. Gis nga randal ak tappale ak càcc gu metti gi nga nekk Sonacos, dinaa ko génne bëccëgu ndara kam. Yow ak Dieng sax laay boole, parce que du ma yem ci yow. Jëkkër yi Ndey Sali Jóob jooju la fa njëkkoon a nekk, nga jiitu ko fa. Yéen ñaar ñépp a yem, ay tappalekat ngeen, sàcc rek ngeen nekk Sonacos, guddeeg bëccëg di tappale xaalisu nit ñi. La ngeen fay jël, bu ngeen ko fa bàyyi woon, Sonacos réglé woon na bu yàgg. Mais bu demee ba Sonacos gerteeg daaw nga ko fay fekkaat, xam nga ne liggéeyoo, tappale ngay def. Loo am nag, loo sàcc di ko jëndee kër fii. Xam nga luy sa problème ak waa Daaru? Yow yaa ngi dëkk cité kër góor gi, man ñëw naa fa, ñëwati fa, fekk seetuma la woon nag, sa frère laay seet. Waaye Diagne Fada, maa ngi leen di wax, yéen waa Daaru Muxti, kenn nit ku dëkk Daaru ku ne mas na maa dem kër Diagne Fada fii ci Ndakaaru amut. Bu ñëwee Ndakaaru dëkkatu. Su demee ba élection jot, pour moom waa Daaru ay xar lañ yoo xam ne su ko neexee daal toog ba mu neex ko, mu for xaalisam ñëw jënd maire yeeg paa yi, après ñu wateel ko, mu jëlaat ab otoom ñëw. Bañ na ko ba élection yii mu commencé Daaru di naqari ci moom sax, léegi tuxu na, këram nga vidd la. Bërki démb la Diagne Fada ñëw Daaru Muxti, bërki démb, te xeexa ko fa andi. Bi mu ñëwee tàmbalee karawaan, booy yi ne ko du ci dal. Maire bu mu jox 5000, ñu ne ko jëlal, bu ñun kenn du ñu jënd. Mu xam ne lii mënta sotti, léegi rayante la bëgg a def. Rayante boobu nag, man maa la wax, dinañ ko saafara, ñun doomi Daaru Muxti yi, parce que plainte bi collectif la. Te nag bu dee justiciable nga, maanaam dangaa nekk koo xam ne yow yoon mënu laa topp. Ablaye Wade ak Macky Sall de mënal nañ la loolu, waaye seen nguur jeex na, seen nguur daanu na, te nguur gi di fi ñëw xàmmeewul ay tappalekat. Dinañ la plainte, te Bassirou Diomaye Faye mooy nekk sa président. Du ma faral de, waaye du la faral yow, du ci aar kenn. Nañu bàyyee ak yoon, li ñu yoon may ñu jël ko. Loolu moom na la leer nañ. Di la waxaat encore une fois, waatal naa la ko ci téere ci suba, damaa fekk ma xaw a tàng, waaye man duma waat ci Sëñ Tuubaa ay caaxaan. Billaahi wa rabbul kaabati, lii ma wax nii la demee. Diagne Fada daf ñu attaqué, fetal ñu, toj oto yi, lépp kenn mënu ko fabriquer, mi ngi nii, ay vidéo la àndal. Est-ce que nag ñun dinañ bàyyi benn nit politicien boo xam ne dafa jàpp ne moom politique victoire daal la ci war a am, ba yëkki lamb ji nag muy daan, mënoo tax Diagne Fada da gañewaat dara Kébémer fuuti na, dégg nga? Léegi nag doomi Kébé, doomi kii, seen bopp yi dafa tijjeeku. Li xew làmmiñu Daaru yéen a ñëpp, Cheikh Omar Bamba Diop yéen a ñëpp, ngañ jàpp Pape Mamadou Seck, tëj ko 2 at giñ ko jàpp, lu ëpp 20 doomi Daaru Muxti def ci kaso bi, di foyee nit ñi ba mu neex leen, ngeen naan ay amnistie, tappale, bëgg fee xëy demaat ci maire yeeg paa yi ñu ñàkk jom, nekkuñu Daaru ba leen di wateel. Diggante Diagne Fada ak Daaru Muxti jeex na.
Dig te Jaañ Fada Daaru Muxtee ko bàyyi ci politique. Politicien la boo xam ne yambar la. Wooyee Daaru Muxti ma ne la jànq bi, yow jànq sax moo la tane, parce que jànq ji sax souvent ñu taq suuf. Jënd ko lippaleef di lippaleefu. Ah non, yooyu duma ko wax sax. Yi muy guux ak yooyu ngay bàyyi te nekk góor tuuti te nekk gor. Soo àndee nguur bu daanoo nga xam ne dafa daanoo, nga opposé wu, dégg nga? Waaye yow sa àdduna yépp nongu nongi nag ma koy daaneele mooy déclaré nga ma guerre nag. Waaw, man mii nga fekk ma toog, nga fetal ma, toj sama oto, mi ngi nii te jëndaloo ma ko, yaa ko toj, gaañ samay gone, damm ci ay nit. Li ma doon def muy karawaan bii ma doon def mu neex ñépp, tey jii mi ngi nii, ñi ngi ñi toog fii di wax tam heure bii waroon nañoo fekk ci liggéey bi. Lii nga ma def nag, maa ngi lay défier baye boo loo xam ci saahir ak baatin nga def ko, parce que man danaa xeex ak yow te man yomb maa xeexal. Te maa ngi lay waatal ci alxuraanul karim, Sénégal dinañu àtte ñépp. Daaru Muxtee ngi fi, Tuubaa ngi fi, nawle yaa ngi fi, ndax ñoo bokk lépp. Xam naa la, xam nga ma, nawle yaa ngi fi. Wallahi laasim, li nga def nii di nga ko tuub bëccëgu ndara kàmm. Lenn nag mën nañ ko, mooy nga génn nga wax ne yow ab reykatu nit nga, da nga ñoo bëggoon a rey, da ngaa màndi woon, xaw ma loola dal. Après ñu doog a xool nu ñuy def. Su dul loolu nag, baye boo nga defar say bagage te xam ne kaso nga jëm. Waaw, léegi nag damay jox ndaw sii li may wax lépp nag, dama ko doon wax parce que daf ñu tooñ, dama koy wax ba mu leer nañ, ndax xam naa ko, ku ñeme yàlla la, ku ñeme fabriqué la, ku lu mën a sos la. Xam naa dans 30 minutes nga seen ko muy xonqali tuñ di yuut di wax lu dul dëgg. Waaye li ñuy wax lépp, photo, vidéo, film ak kayit d'acteur mi ngi nii tege. Ndaw sii toog mi ngi nii, dinañ leen ko jox. Moom ci boppam lañ kidnappé laata xeex bi di am. Moom dafa am plainte boppam parce que dañ ko kidnappé woon. Enlèvement nag xam nañ lan la ci yoon wax. Léegi nañ leen bàyyee ndaw si, moom dana leen expliquer nan la scène bi demee. Bismillah.
Bismillah, auzubillahi mina sheytaani rajim. Waaw, cas bi nii rek la demee parce que
Ñu changer place.
La micro la.
Non, mën ngaa jël bi.
Bien. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Waaw, man démb ba nekkee ci caravane bi boobaak léegi ñun ñoo.